مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi xuril mayamin wa man ihtada bi hadyihi ila yawmi din. Wa radiyallahu an cheikhina wa rajaina wa sanadina xaamidi liwaal islam almujaddidul akbar ashi Ahmad Bamba nafana allah barakaatihi wa bi kalaami asfi sudur al xawmi al muminina mughniyan an lawmi wa bi tawaalif anil xuluba man yaltamisuuna al ilma fi kulli zaman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem mbokk yi nga xam ñoo ne seetaan, ginnaaw buñ sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi santaat Cheikh Ahmadou Khadim xaadalahullah bi karamihi baaxil Khadim, te ñaanal xalifaam bi sëriñ Sidi Muxtaar mu yàgg fi loolu te wér, waaye di ko ñaanal sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di ñaanal sëriñ Abbas Mbàkke, xalifa maam Ceerno Ibrahima Faati, di ñaanal sunu bunt ci moom sëriñ Abdul Xuddus Mbay, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, balañ ñaanal lislaam, ñaanal ko sëriñ bi lépp nu am ci lu kawe seen njort te naanu ko ñoom. Waaye xam ngeen ne ñu ngi beral nuyoo ak ziar mboolem mbokki jullit yi, waaye rawatina mbokki taalib yi nga xam ne ñoo safoo seen télévision Mafatihul Bichri TV, waaye safoo seen émission bi nga xam ne mooy Fajaru Bichri, muy émission boo xam ne naka jekk dañ ci waxtaan ay njariñ yoo xam ne day làmboog doomu aadama bi, nga xam ne doomu aadama bi mën na cee jël ay leçon yoo xam ne da koy jariñ ci addunaam, te addunaam bu ko ci jariñee waaye da koy bijji jëmale ko àjjana. Comme ni ma ko daan waxee, ñu ngi koy ñaanaat, ñu ngi ñaan jëmmi télé bi yàlla na wuyu aw turandoom, te mooy Mafatihul Bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslima ala muqimi sunna. Mooy saa yu nit ki jëlee ab kumaanam ba ubbi muy Mafatih, waaye saa yu ubbee télé bi la muy jàkkaar lool di ko seetaan, na muy riise ak neexaay way nekk ci moom ak jàngale ak lislaam ngay nekk ci moom, loola yàlla na ko jural mbég, mooy Bichri, mooy mbég. Waaye su bégee seetaan ngam seetaan lam ca dund di ko dund, bu dee lu ñuy digle mu di ko def, yàlla na ko may kóolute digganteem ak boroom subhaanahu wa taala. Waaye su amee kóolute nag la muy mujj mooy àjjana, yàlla na ko suñu borom defal. Xam ngeen ni mbokk yi, ci émission yi jàll ñu ngi doon waxtaane téere bu tedd boobu ñuy wax Tanbihul Mar'a, ci ñaanal sëriñ Alhaji Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, ba lim naanal sëriñ Tuubaa lépp mu def ci lu kaw njortam. Wax naa ko li tax ñu koy faral di indi ay jàngaleem, mooy day jàngale jàngale yoo xam ne jàngale sëriñ Tuubaa la, waaye ci alxuraan la koy jëlee ak xadis, te ku ne xam na ne loola dara la joo xam ne war nañ cee delloosiwaat ndaw ñi, ngir ni li sun borom di wax ne laxat kaana lakum fi rasulillah uswatun xasana, weesuwul ki nga xam ne daa tege ci yoon tey jàngale diine ñu topp ci ay tànkam, comme niñ ko doon defee. Nga xam ne da nga gis ab addis boo xam ne dañaan xaddis bi Abu Hurayra moo ko solo, wala xaddis bi Muslim moo ko solo, wala ab xaddis bi Abu Abbas moo ko solo. Kon noonu moo tax ñu jël lenn ci ay jàngaleem di ko gaaral mbokki taalibe ngir ñu mën cee jànge sunu diine, waaye ngir ñu mën cee xame dëgg-dëgg li nga xamante ne moo war ci ñun. Xam ngeen ni point bi ñu doon waxee doon point bu am solo, ndax jigéen dafa bokk ci ñi nga xamante ne dañoo ëpp doole ci société bi, waaye doon ci ñi bokk ci ñi nga xamante ne ab sàmm lañ, ay sàmm lañ yoo xam ne lu diis a diis lañ leen sàmm. Ndax boo xoolee téere bi ni mu ko jàngalee, mooy ñetteelu ki mu tudd ci bi muy wax kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nga xam ne kon jigéen am na responsabilité bu rëy rëy. Loolaat weesuwut ni ma ko faral di waxe saa su nekk, mooy alxuraan àddu woon na ci bu yàgg, ndax alxuraan day wax ne wal baladu tayyibun yaxruju nabaatu bi si rabbihi, waaye wala si na xabusa laa yaxruju illaa nakadan. Ñooñe nag soxna su tedd sii ci la bokk. Bi ñuy jàngale soxna yi moom lañ jëkke woon ngir sunu jigéeni réew, waaye la jigéeni jullit ñi sax mën a roy ci soxna su tedd soosu muy soxna Jaara. Maam Jaara Buso mooy waaju Sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaara lahu. Soxna Jaara roy teef la ci mboolem jigéen ñi, ndax laataa muy am borom kër mokkal na alxuraan, jàng xam-xam, mokkal dalaa'ilul xayraat. Waaye li ci gën a yéeme mooy soxna Jaara waajuram wu jigéen muy maam Asta Waalo moo ko jàngal alxuraan. Soxna Jaara laataa muy dem kër rek, ginnaaw bu mokkale alxuraan daan ko tari xattan wa tilaawatan, daan ko bind, soxna Jaara daan na naafila guddi gu nekk, maanaam daan na naafila guddi gu nekk alxuraan door a tëdd. Soxna Jaara daan na teel a jóg, doonoon ku mën a muñ moom soxna Jaara. Kon loolu Li nga ciy dégg mooy la ma waxan ca jàngale bee weesu, mooy jigéen ñaar yi moom mënta am dara lu dul daa taxoo ñaar yi, mooy jekki toog ak mën a muñ. Le fekk jigéen gi defu ko rek day mel ni li mu bëgg gun lépp mënu ko am. Am na bis muy bëgg a taw, fekk ab bant boroom këram doon ko samp, ba taw ba soobee mu ne ko téyel ma lii, mu téye ko, boroom këram dugg ca néeg ba fàtte ko fa ba fajar. Mu nekk fa ba boroom këram génnaat di jàpp, gis ko mu laaj ko loo fi def, mu wax ko ko, mu ñaanal ko ñaan gu rëy. Loola waxan nañ ko ci bii jàll, nga xam ni loola liñ ci jublu di ko indee ko indiwaat mooy jàngale nangu ndigal. Ndax Sëriñ Saalihu Mbàkke, Yàlla na suñu borom yokk ay leeram, daan na wax ne ndigal kum taxa naaje boo jógee dabe. Waaye xam ngeen ni téyel ma lii nga téye ko mu soob taw ak ngelaw lu bari, kala ko téyeloo fàtte la fa, boobu bul woon ndigal kon mën na faa jóge. Waaye gis nga ne ndigalam loolu daanaka lu ëpp ci lim am loolu moo ko may. Ndax li tax mooy su ko defan ci coobareem rek amaana lim ci mën a lim ci war a am mën na ko bañ a amee noonu, waaye da koo defee ci ndigal. Te loola doon loo xam ne ni ma ko waxoon léegi, Serigne Saliou daan na ko nettali wax ne waxi Serigne Touba, da daan wax ne Serigne Touba nee na ndigal kum tax a naaje boo jógee dabe. Defe naa ne ndigal la tax na ko guddee, waaye dab na ay moroomam. Waaye li ci gën a am solo mooy ndigal li mu ko defee, looloo sëriñ bi da cee santaan, da cee soññee lu bari. Daa wax ne laa tafaalu shay'an bi xayri isni wala isni sartun bi xabulu sha'ni, bu leen def dara lu ndigal. Kon mel na ne ndigalam loola rëccu ko, ndax may na ko lu rëy. Ndax wax na ni sëriñ Maam Moor bi mu tegee satala gi suuf daa téen xool asamaan, ñaan gu rëy googu mu ko ñaanal mooy da ko ne li nekk ci asamaan si ci ay biddiw ba liggéey ñaan naa sunu borom nga am fi koo xam ne lu toll noonu ci ay ruuxi doomu aadama danañ ko topp. Kon mel na ne loolee ko Maam Moor ñaanal loola dal nañ, loolu dal na ko. Wax nañ ni moom soxna Jaara radiyallahu anhu muy Mariama Bousso, wax nañ ne biñ ko waxee ne dañ lay bëgg a jox koo xam ne ab jàngalekat la, wax nañ ne daa ubbi kaamil bi yam ci aaya bi sunu borom wax ni maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatimi nabiina wa kaana allahu bi kulli shay'in aliman. Mu wax ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam day bu nekkutoon ki tëj yonante yi, tëj bunt yi nga xam ne ci la yonante yi jaar, danaa fa sëy bu jur fa ab yonant. Nga xam ne loolu mooy dëgg-dëgg li ñuy wax azmu, mooy dogu. Nga xam ne kon tey mag ñi loolu ñu daan def bokk na ci li nga xamante ne mooy la daan jox nit valeur, mooy xas wax ne fi ma jëm danaa fi am nangam. Te gis naa ne bu ñu gënee dox ci biir da nga gis ne soxna Jaara ku aman ak dogu la ci digganteem ak boroomam la, waaye ku aman ku xaman fu mu jëm la, waaye ku xaman lu mu bëgg la. Ndax loolu la wax. Waaye wax nañ ni mook soxna Anta Ndiaye mas nañoo waxtaan, soxna Anta Ndiaye ni ko danaa fi jur ab jant insha allahu taala. Soxna Anta ni ko ba mu ko ne danaa fi jur ab jant, mu ne ko bu subaa danaa la tontu. Ca suba ga ba ñu waxtaan mu ne ko danaa fi jur asamaan. Loolu di lu am solo. Te xam nañ ne asamaan moo ëmb jant, ndax biddiw yi ñoo ëpp jant te ni ngi ci asamaan si. Te sunu borom xam ngeen lu mu rëyal loola yaatu na, ndax du rëyal moom Yàlla lu rëyal. Te moo wax ni wa samaau banaynaaha bi ayadin wa inna la musiuna. Boo seetloo wax gi ko soxna si wax, bu subaa danaa la tontu, du dara lulu ay teggin. Nga xam ne kon soxna si ku aman ay teggin la, boole li ko Yàlla may lépp da caa boole woon ay teggin, teggin yoo xam ni moom kiimaan sunu borom la. Ndax lim ko ne naa la tontu, lam ko war na tontu xamoon na ko bi muy wax ak moom, waaye delloonte ay kàddu yu tegloo daa bari lu muy sabab werante lool. Loolu te loolu jigéen ñi man ko lool léegi jamono bi ñu toll. Xam nga nit bu la waxee nga delloo koy kàddu, mu wax la nga delloo koy kàddu, looloy werante. Te werante su amee xuloo mën na am. Moo tax soxna si ni ko da nga may muñal ba suba. Ba mu xëyee mu ne ko danaa fi jur asamaan, te ku ne xam ne asamaan moo ëmb jant ak weer, comme noonu ñu ko waxee léegi. Te suñ borom wax ko mooy asamaan si suñ borom moo ko tabax, waaye nañ xam ne lu yaatoo yaatu la, te suñ borom lépp lu mu rëyal lu rëy la. Kon soxna Jaara loolee mu dog woon ñaan ko, doguwu ko rek ñaan ko yam ci, waaye da caa taxawan kem kattanam ba suñ borom may ko ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul nafaana allah barakaati. Ba tey am na bis borom këram di ko toggaloo dara ci ak guddi, fekk mu taw ba sewet, donte xissa yi bari na lool, waaye noonu la ñëwee, amut mat.
Waaye dafa xar ak gaalam def ko mat. Gaal mooy li ñu waxande li ñuy def ay yére. Jamono boobu la moom la yulli ay yéreem, wut fu mu ko def, xar gaal ga, togge ko ñam woowu nga xam ni moom la ko borom këram doon toggaloo. Kon loola war nañoo gën a gisal ni sa borom kër lépp lum la sant war ngaa fexe ba loola nga def ko nam la ko sante. Waaye boo seetloo aqi borom kër daa diis lool, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: law kunta amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu nisa an yasjudna li aswajihinna lima jaala allahu lahum alayhinna min alxaq. Xadis boobu Abu Dawud moo ko solo. Loola mooy bu ma doon digal kenn mu sujjootal kenn, jigéen lay digal mu sujjootal borom këram ngir li ko war ci ay àq ci moom. Nga xam ne kon àq yi war soxna ci borom këram ay àq la yoo xam ne àq yu diis la. Ba sun yonent bi salaa salaam sax wax ni bu fekkan damay digal kenn muy sujjoot, soxna laay digal muy sujjootal borom këram. Ba tey sallallahu alayhi bi alihi wa sallam nee na: azamu naas xaqan ala al mara zawjuha wa azamu naas xaqan ala naas ala rajuli ummuhu. Dafa wax ni azamu naas xaqan ala al marati zawjuha wa azamu naas xaqan ala rajuli ummuhu. Hadis boobu Abul Xaakim moo ko solo, jëlee ko ci sunu bàjjan Aïsa. Mu wax ni ki gën a rëy àq ci jigéen mooy borom këram, ki gën a rëy àq ci góor mooy ndeyam. Kon da nga gis ni kon soxna Jaara, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, loolu la xaman ba tax lu mu doon def mu koy def. Nga xam ni lépp lu ko borom këram sant, alalam du ko fekke, amul dara lu muy denc, lépp lu ko borom këram sant rek nam ko ko sante noonu la koy defee, ndax xaman na ne àqi borom kër dafa diis lool ci soxnaam. Ba tey suba gu jot moom soxna Jaara daan na toggal borom këram ab laax, ab laax muy laaxu barkeelu. Am bis mu am fu muy xëy moom Maam Mor Anta Sali. Maanaam leçon bu yéemee ngi ni boo xam ne mat naa dégg ci diine, jigéeni diine yëpp, rawatina jigéen ñi nga xamante ne jigéeni taalibe lañ, rawatina ñi nga xamante ne dañoo yaakaar Sëñ Tuubaa, waaye rawatina ñi nga xam ne dañuy sëy te bëgg am doom ju baax. Sëñ bi am fu muy teel a xëy, ba mu jógee takk soxna si, mu ne ko ndax du xaar laax bi? Mu ne ko baax na, dama lay bañ a sonal. Waaye fekk na maanaam bi muy waaj, diggante bi muy waajee, soxna si togg na fi laax bi, waaye bi mu toggee laax bi ba noppi fekk na ko mu yéeg ci kaw fas wi, mu bañ koo dabu, daal di topp ci ginnaaw fas wi di dox ba mu àgg fa mu jëm, bañ dalal ko cim néeg, mu doog ko faa fekk jox ko ko, mu laaj ko, mu wax ko ni mu def. Waaye Maam Mor Anta Sali da ko caa sant bu baax a baax. Loola li nga cay déggee mooy ci biir leçon bi da nga ci dégg ne soxna si ku sàmmoonteeg ay teggin la. Ndax niñ ko nettalee dañoo wax ni bi nga xamante ne togg na laax bi, Yàlla dogal na bi muy noppi fekk na Maam Mor Anta Sali war ci kaw fas yi ba noppi, ba tàmbalee jëm ci dëkk ba mu jëm. Waaye wax nañ ni soxna si ci ay tegginam yu rafet, ci ak toppam boroom këram, ci warma, maanaam nga xam ni kon sëriñ bi bu doon kuy dox di geestu, bu geestoo dana gis soxna si, ndax dafa mel ni soxna si soriwu ko diggante bu gàtt, ndax daa ñëw ba tekki fi nga xamante ni fa la jëm si, soxna si daal di wàcc ndab li jox ko, mu laaj ko lii loo jublu, mu wax ko ni ko damaa noppi ba pare te bëgguma laa ayuwaat ngay taxaw, moo tax mu andi la ko. Waaye sëriñ bi da ko caa sant bu baax a baax, waaye digal ko, maanaam dig ko faat ay mayu rëy réew. Kon melokaan yooyu yu nga gis, yéen jigéen ñi gis ngeen ni moom la ku nekk war a meloo, ndax gis ngeen soxna si ni mu gàtte aw fan, 33 at la dund, weesuwu ko. Waaye gis nga li ko suñ borom may, te lim ko may lépp mi ngi ko ko maye ci nangoo dégg ndigal ak nangoo topp borom këram ci li nga xam ne loolu la ko Yàlla digal, waaye nangoo toog këram sàmmonte ak boppam, waaye nangoo toppatoo ak njabootam. Soxna Anta Njaay moom ma waxan muy waajuru soxna Jaara, maa ngi jéggul, soxna Anta Njaay nga xam ni maam Astawaalo mooy waajuru soxna Jaara, waaye soxna Anta Njaay moom it kenn la woon ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi, danañ ko dégg. Bokkoon na ci ñi nga xamante ne ñoo sabab ñëw soxna si, incha allahu taala danañ ci ñëw. Soxna Anta Njaay roy teef la, ku baax la, ku am diine la, ku tabe la, ku ñàkk ñaan la, ku yewu la, ku bëgg lu baax la, ku laabiir la, ku mën a muñ la. Xam nga ni jikko yooyu ñu wax, baax, Bokk na ci jikko yi nga xamante ne sunu borom daf koy digle te bëgg ab jullit bu ko am. Am diine, xam ngeen ni loola warteef la ci jigéen, ndax néewaana lool looy gis ku am diine te doomam amul diine, néewaana koy gis mu am xam-xam te doomam amul xam-xam. Kon képp ku ne war a am diine, waaye rawatina ki nga xamante ne sunu borom subhaanahu wa taala dafa dogal mu doon ab yarekat. Ku tabe la, xam ngeen ni tabe dafa bokk ci jikkoy jullit yi. Ku ñàkk ñaan la, ndax bare na yoo xam ni doomu aadama bi dana ko dal te li tax mu dal ko mooy ki ñaan. Yonent bi saa salaam daan na ko moytulu bu baax, di wax ne na ngeen moytu ki ñaan, ndax day lekk aw yiw ni matt di lekk, ni sawara di lekk matt. Ku yeewu la, yeewoot dafa baax, dafa baax, ndax képp ku dénk dara nga war koo yor ak responsabilité bi jigéen yor, kon war na koo yore ak yeewu. Waaye yeewu gu jëm ci diine, waaye waxuñu yeewu mën a dajale ak mën a korkoral, waaye ak mën a yu baree bare. Ku bëgg lu baax la, waaye ku laabir la, ku mën a muñ la. Waxan naa ko ci njëlbeen gi léegi, jigéen su fekkee mënta toog, mënta muñ, lam bëgg du ko am. Maanaam soxna Anta Njaay moom wax nañ ni dikku soxna Jaara ci kër Maam Mor Anta Sali moo ko sabablu, ndax moo wax sëriñ Maam Mor Anta Sali ni ko gis naa jigéen ju baax ju am diine, da nga ko war a jël. Mu ne ko man de damaa yorul dara, mu ne ko dama jaay samay takkaay jox la nga def ci. Ci noonu la jaar ba jël soxna Jaara. Loolu di lu jafe ci jamono bii nu nekk, ndax bu fekkan da koo jàppe baat bii ñuy wax baatu wujju, kon jàpp naa ne du jël, du jaay ay takkaayam di jox boroom këram mu di ko andi ca kër ga ngir mu wettali ko. Waaye loola la tax mu man ko mooy dafa bàyyi woon xel Yàlla, xamet ni mën naa amub cër ci kër Maam Mor Anta Sali, waaye teewul soxna Jaariyatullaahi Buso mooy mën naa amub cër ci kër Sëriñ Tuubaa. Kon loola di jikko joo xam ne jigéen ñi war nañ ko bàyyi xel te roy ko bu baax a baax, ndax baat bi ñuy wax wujje, ku xool fii da nga xam ne ñii lañ doon wujje mooy kenn ku ne wan sa morom ni ko man kat fas yéene na maa liggéey ci kër gi ba am ci doom ju baax. Ba tey soxna Xafsa muy rakk Xaalima Jaxate Kala, soxna Anta Njaay moo sabablu ak dikkam ci kër gi. Maam Mor Anta Sali, maanaam bi muy ñëw ci kër Maam Mor Anta Sali, soxna si moo fexe ba loolu am. Te lii di lu jafe ci jigéen ñi, waaye seet gim seet Yàlla boromam ak ëllëg tax na yu bari yomb ko moom soxna Anta Njaay. Yàlla na ko suñu borom fayal. Ba tey moo digaloon maam Cheikh Anta, maam Cheikh Anta rakki soxna Anta Njaay la, ñoo bokk ndey ak baay, mu jébbalu ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu. Loola nag di ak yeewoom akuk bëggam lu baax akuk laabiram akuk ñàkkam ki ñaan, ndax bu iñaanan amaana loola du ko bëggal càmmañam. Soxna Asta Waalo, soxna Asta Waalo moo nekk naawel, naawel te soxna Anta Njaay, soxna Asta Waalo mii mooy waajuru soxna Jaara. Moom laa waxan ca njëlbéen ga léegi may wax soxna Jaara ni moom moo jàngal soxna Jaara alquran ba mokkal ko, ba mokkal dalaa ilu xayraat, te booba demagul ci kër. Bokk na ci tànneef yi moom soxna Asta Waalo mooy waajuru soxna Jaara. Mokkaloon na alquran, daan na ko naafila guddi itam gu nekk daan na ko naafila. Ku bare woon xam-xam la woon lool, daan na firi alquran. Wax na ni jamono booba ñu baree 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 bari ci borom xam-xam yi daan nañ ñëw ci moom, daan sàkku ci moom xam-xam. Loola nag mooy wane bari gum bari woon xam-xam. Boo ko masaa fekk mu toog, wax nañ ni góor nga koy teg, ndax li tax mooy da daan sol ay jàllaabi yu tal la daa tegle moom soxna si. Moo jàngal soxna Jaara, waxan naa ko ci njëlbéen gi. Kon jigéen ñi war nañoo bàyyi xel ni ki doon def lii amul lenn lu ko sunu borom sant, amul lenn lu ko sunu borom digal, wàcc leen yéen jigéen ñi. La mu ko sant ak la mu ko digal lépp sant na leen ko yéen jigéen ñi àdduna bi, waaye digal na leen ko. Xanaa kay da leen a gën a ragal Yàlla sunu borom rek, te loolu di loo xam ne lu war ñëpp la. Kenn ku nekk war naa ragal Yàlla, rawatina ak jigéen, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na bi mu yëree sawara jigéen ñi ñoo fa ëpp. Loolu nag jigéen ju nekk war naa fex ba musal ci boppam. Kon jigéen war naa góorgóorlu ci jàng bu baax, ndax li ci ëpp bu xamee doomam xam. Teñ bàyyi xel ne am jëkkër ju baax teewut a dem sawara boo jaarul fa nga war a jaar. Sunu borom wax na ni daraba allahu masalan lillazina kafaru imraata nuuhin wa imraata luutin kaanata taxta abdayni min ibadina salihini fa xaanataahuma falan yughniya anhuma min Allahi shay'an wa qila adxula naara maa daaxilina. Loola mooy amoon na sama ñaari jaam ñu baax yu amoon soxna yu bon, bañ jaarul fa ñu war a jaar lañ tàbbi sawara. Ndax sun borom moo wax ni wa man ya'mal suu'an yujza bihi wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasiran. Wa man ya'mal suu'an yujza bihi wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasiran. Ku Ku def lu bon da nga ko gis te kenn du la ca mën a dimbali bu boobaa. Fi mu ne soxna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, li ñuy baax baax teewul sunu borom wax ni: yaa nisaa annabi man yaati min kunna bi faaxisatin mubayinatin yudaaf laha al azabu daafayni wa kaana allahu wa kaana saalika alallahi yasiran. Yéen ñi nga xamante ne yéene soxna yonante yi, ku def ci yéen nag sulul noona, def na xam ni def na mbugal ay mbiram ñaari yoon, te loolu di lu yomb Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu nag damaa yaakaar ne nekk gi ñu nekk soxna yonante bi doon ay royteef ci yeneen jigéen ñi nga xam ne lu ñu def day mel ni day maase ci ñëpp, loolaa tax ñu beral leen ko. Waaye ñu bàyyi xel ku mel ni soxna Asta Walo moom mu wax ci jikkoom yu rafet yooyu, waaye bàyyi xel ku mel ni soxna May Kubra nga xam ne moom it ndax royteef la, tànneef la, ku yaru la, ku wegaloo, ku am jom la, ku am fulla la, ku laabir la. Moom soxna May Kubra doomi Sëñ Tuubaa la. Bind na ñaari kaamil ginnaaw bi mokkale alxuraan, taalif na lu bari, ku bëggoon diine la, ku fonkoon ak bokk la, ku tabe la. Mooy doomi Sëriñ Tuubaa ji nga xam ne ku ne war jigéen gu nekk war naa xool ci moom jikko yu rafet ak mboolem jikko yi nga xam ne soxna soosu ràmmoon na ko. Kon war na ci jigéen ñu xool mboolem melo yi ma doon wax ci soxna suñu koy roy, moo xam soxna Jaara la, moo xam soxna Anta Njaay la, moo xam soxna Asta Waalo la, ñu koy roy. Li gën a bon nag mooy dégg lu baax te doo ci jariñu. Ku dégg melokaan yu mel nii war naa fexe ba melokaan yooya mu jël ci benn, fexe koo taxoo, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne ilsam baaban tuftax lak abwaabu, boo taxoo benn bunt bu yàggee ñu tijjil la bunt yépp. Kon jigéen gu bëgg a baax day fekk jikko ñu wax, melokaan yi ñu wax, mu fexe ba langoo ci wenn melokaan, xam ne kat comme ni ma ko waxan léegi ca njëlbeenu téere ga la ma waxan it, boo bëggee am jom wala nga am fulla wala nga jël sa bopp teg ko ci lislaam, da ngay fàttaliku la ma waxan ci njëlbeenu jàngale gi. Lislaam fa mu fekkan jigéen mu doon koo xam ne ko tumuranke la woon, doonoon marchandise moo xam ne dañ ko daan awante. Lislaam ñëw fekk teg ko fu kawe, dem ba sax ba jox ko àqi ku ko rey ñu rey la, ku ko rey te tay ko dem sawara. Daawul doon dara ci alal, waaye bi lislaam ñëwee bu joxee góor ñaar jox jigéen benn. Kon jigéen war naa delloowaat njukkal lislaam bu baax a baax, te jël soxna yii ma wax, nga xam ne soxna yii ma wax muy moom maam Asta Waalo, soxna Anta Njaay Mbakke ak soxna Jaara, soxna May Kubra, ba ci soxna May Muuna mii borom leelu xadar, nga xam ne ñooñu ku xool ci ñoom da nga mën a am jikko yu rafet yoo xam ne la nga bëgg sa borom da nga ko am. Kon mbokk yi nga xam ne yéen a safa woon seen télévision Mafatihul Bichri ci seen émission bu am solo bi nga xamante ne mooy Fajaru Bichri, ñu ngi leen di tàggu fii di ñaan sunu borom suñuy wax fekk leen ci jàmm bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa bi kalaami asfi sudur al xawmi al muminina mughniyan an lawmi wa bi tawaalifi anil xuluba man yaltamisuna al ilma fi kulli zaman. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة.